Nag wax la.
Tey ree.
Waaw, tekk wax la.
Giro, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare.
Waaw Lamine, maa lay fay di wax auzu billah, bismillah, ina wali yàlla, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, di wax jaraw la ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga, di wax jaraw la ko maam Cheikh Ibrahima Fall, di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xofoor. Xam nga, di nuyu waa Daaru Xofoor, waa Daaru Salaam Diyooli, waa Xuru Mbàkke, waa Dindey Kër Ardo, ñëpp ñu may ñaanal rek, maa leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu waa Fadiouth. Waaw, di nuyu tamit sam benn papa quoi, Pasar borom njaroñ, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xam nga, di ñaanal sam benn gaan quoi, dafa làqu, Cheikh Korea, maa ngi koy ñaanal, xam nga, di ko jaalewaat seen waa kër yëpp yëpp yëpp. Waaw, xam nga, di ñaanal tamit, xam nga, sama gars yi nekk si biir, ku si mel ni ñu mbaalo, xam nga, Paate Balde, grand coach, xam nga, ñëpp rek maa ngi dégg conseil bu baax a baax ak sama imam, imam Malick. Waaw, di la ñaanal nag, xam nga, yàlla teggil la natt bi doolee seebra.
Ayca Ndiaye.
Ndiaye kaay.
Giro, jege sil.
Ndiaye.
Ñëwal ci katu Lamine.
Mbaa yaa ngi ci jàmm, Ndiaye?
Sant yàlla, sant yàlla Lamine. Auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ jullee ci yoon bi, sant suñu ñaari waajur. Di sant ñi ne ci saal bi yëpp. Waaw, di sant waa Bawol. Di sant suñu papa, papa Mber Maxi. Waaw, gis nañ ni ñu taxaw lam. Waaw, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Di ñaanal am sama adversaire. Waaw, di ñaanal ñi ma àndal ñëpp. Ñoom Socé Mané, Mordine Baytin ak Socé Mané, Sall Bambey, sama grand Ousseynou Gueye. Lu ma soxla suba ba ngoon ñu ngi ciy taxaw. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di sant waa Bawol gépp, di sant sama adversaire.
Père, loolu la njëkk a laaj.
Waaw, benn question laay, ku ne am naa question. Giro, dama koy laaj. Bi nga duggee Bawol daan Nokia, daan Tonnerre 2, man sax bokk naa ci ne sa Matar Ndiaye te mu fee bàyyi Ndiaye Tine, ndax Ndiaye ko sàcc doole, te Ndiaye gis naa day bëre ci tournoi yi, te gis naa mën naa xeex. Nga jéngu jël ko, lan nga bëgg a wane ba tax nga jël combat boobu? Loolu laa bëgg a laaj Giro.
Ayca, dégg nga père.
Waaw père, xam nga, maa lay ziaraat bu baax. Waaw, di nuyuwaat waa CNG ak, xam nga, di nuyu géwël yeeg ñëpp, presse bi ñëpp, maa leen di nuyu. Maanaam man dama bëgg a nekk champion, moo tax may bëre ak ay champion.
Waaw, loolu am na.
Kii aw ma lu may xel ñaar si moom. Bu ma nammee xel ñaar si moom, yàlla na ma safara jël àddiya. Man dugguma si pour ay naan damay mus naa bëre ak Ndiaye Tine, dama koy daan moom. Dama koy jël daan ko, duma ko daan ko, moom xam na loolu. Voilà, noonu la. Waaw.
Duma yu métti.
Déggoo ma xanaa, moom dama koy duma daan ko, kon ni ma def ay moromam laa koy def, dama koy duma daan ko, amul lu ma siy xel ñaar.
Tontul ñu père Max doog laa laaj. Tontul.
Waaw, loolu la wax, dañ dal may duma le 19 sore, le 19 soretul, wax ji jarul muy bari. Yàlla na ko yàlla defal jàmm rek, defal ma jàmm ba jour ba. Waaw, ñeme na ma, mber la lamb.
Waaw, ñëpp dañoo ne moom ëpp doole.
Waaw.
Ñëpp nee moom ëpp doole, moom dàq bëre.
Waaw.
Du loolu la ñu wax.
Waaw.
Barke Serigne Bamba, damay ñaan que le meilleur gagne suñu diggante ma ak moom.
Dina yàgg.
Voilà, que le meilleur gagne. Loolu laa wax.
Ayca.
Père, xaaral père posé kii.
Waa Ndiaye, li ma koy laaj mooy gis naa mu dëkk la daan Tonnerre, daan Nokia.
Yëngal Bawol.
Taxul nga won ko ne nga won ko ginnaaw, nanguwuloo bëre ak moom. Di xóot di soor yeneen adversaire ba mu yàgg nga dellu si waat. Lan la, da ngaa bëgg a jëlal ñee revanche wala sa staff ñoo ne jël ko ndax kii mi ngi la topp?
Giro, bu ma ko jëlee, mën naa ne ñàkk adversaire a tax ma jël ko. Waaw, ñàkk adversaire.
Giro, kaay déglu.
Sama amut ku am booy taxawal fi yëpp, amut ku ñu ci joxul sama avance nangu ko jël. Moom nag segem jël na ko, dama koy sant ci loolu, di ko ci gërëm bu baax. Waaw.
Sa avance jëluñu ko, man ma jël ko, nga war a xam ne man damaa pare. Man damaa pare. Man amul lu may xel ñaar. Xam nga loolu yow bu baax. Barki maam Serap Fall, ban wexaate wexaate dina leer.
Suur ba ku ëpp doole, ku daqa liggéey, ku daqa bëre, yàlla na la yàlla may ndam.
Yàlla na la yàlla may ndam bu rëy. Bu dee yow yaa am ëpp doole, dina leer. Buñ jàppantee di nga xam ne lépp dëgg la yow. Barki maam Serap Fall laa la maa la mën. Man du ma waga. Dégg nga, man du ma waga chaque jour. Peut-être xaaral ma wax la, xaaral ma wax la. Afan loo xam ne dama koy wax quoi. Xam nga, bu ñu waxee une deux trois rek, ñu ne ñu ñeen doo leen ay waga. Xam li ma la, ñun du ñu ay waga quoi. Ñun ay Baay Faal lañ. Ñun dañuy bañ ku ñu yàpp. Comprendre nga? Ñun suñu moroomu góor doo ñu xool lekk affronté ñu, mais duñu ay bandi. Ñun nous sommes ici dans de grandes familles. Am na loo xam ne dañ koy jombale suñu bopp. Ñun ay tooroodo lañ. Am na loo xam ne duñ ko, dañ koy jombale suñu bopp. Nga def ko sa bopp bi nag. Man du ma waga de.
Wax ji daal jarul muy bëri, le 19 soreetul. Le 19 soreetul, wax ji jarul muy bëri. Waaw, yal nañu yàlla defal jàmm rek, defal ko jàmm, defal ma jàmm ba bés ba.
Père Bourkhane.
Mais lan moo tax nga Daa daan Tonnerre 2, Ne ana Ndiaye Tine foo nekk, ñu démarché la nga daw combat bi ñëwaat.
Kay kay laajal nit ñi.
Daw ma ko de, daw ma ko de. Man mosuñu ma andi avance, man ma delloo ko. Sama staff laa am te dama am staff boo xamante di ñuy waxtaan. Noonu la demee. Kii li tax ma jël ko mënu sama combat amut booy bu ñu fi joxul na ma sama combat bëral ak moom nangul ñoo jël te du ma toog di entraîner suba ngoon di am lu ma war. Ñu tegal ma am te mu dugg Bawol dugaat fag, dama koy jël affronté ko, defal ko bagage, dem seeti leneen.
C'est bon, nañ continuer ak Père. Kaay kaay, père, posé question. Père, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, lan ngay laaj sa ñaari doom yi war a bëre le 19?
Onze bi kalimaat laay taamaati min sharri maa xalaq. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Baay Laay Seydi, ñu ngi nuyu composante làmb yëpp, di gërëm nag bu baax Fallou Ndiaye mi nga xam ni Plus de 2 ans mi ñuy defal ay journée d'espoir.
Waaye yow.
Journée d'espoir yooyu gis nañ ci ay xale yu bari yoo xam ne ñu ngi ciy génn. Ku mel ni par exemple Mor Kankang ci la génne, ku mel ni Ada Fass ci la génne, ci journée d'espoir yi nga xam ni moom la ñu Fallou Ndiaye di defal. Ñu koy gërëm, di ko sant bu baax, di ko ñaanal aussi bonne continuation, ndax fi mu nekk nii lamb yu am solo lay tëgg yoo xam ni vraiment lamb yëpp ñu ngi ciy kontaan, muy manager yi nga xam ne maa leen jiiteeg mbër yeeg ñëpp ñu ngi kontaan ci Fallou Ndiaye. Mais di wax nag alhamdulilah rabbil alamin aussi, ndax li ñu bëggoon ci làmb comment mi ngi commencé di am, parce que am na fi. Ñu ngi gërëm aussi président fans club yi, di gërëm Gora Ndoye mi nga xam ne moom mooy président wu amateur yi, ndax li tax ñu leen di gërëm, seetlu nañu am na journée yu bari yoo xam ne jàll na fi te amul benn violence, amul benn violence. Te li ñu doon xalaat mooy lu mat 18 000 personnes nekk nañ ci làmb ji passé, mu def zéro violence, kenn demul chaise, kenn deful daw, amul xeex, amul dara. Làmb yi passé yëpp noonu la dem. Kon il faut.